Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ci beneen cas bi, kaawu Rango, moom itam dafa def vidéo di saaga rek ci mbiru Miss bi.
Ngëj.
Moom dafa mel ni farul ak Miss bi ci benn anam moom. Man moom Rango moom ndeysaan dama ko bëgg, dama bëgg nag.
Baaxaguma, damaa bëgg Rangu.
Waaw, maa mag yow ci yam, dama ko bëgg lool.
Dama bëgg Rangu sama xol, Rangu rek laa bëgg.
Rango def na vidéo, dama ko yàkkamti.
Non, man bi ma ko gisee damaa ree. Te xoolal, soo dajeeg moom, xoolal, du siggi xool la, baa xam nga lool.
Ah.
Du siggi xool la.
Ah, kon Rango ci écran bi lay nekk di kii.
Rangu boo dajeeg moom laa wax. Keroog damaa dajeeg moom, ma ne ko waa kii du Rangu. Waaw ndey, ça va, na nga def? Ma ne ko Rangu doo siggi nga wax ak man.
Day jël bopp de.
Ah, xëy na xëy na lu ko dafa jaaxle rek, xëy na moo tax mu wax loolu.
Amul bandi quoi. Xam nga Rangu, benn affaire Rangu dama defe ni amul grand frère wala ay mbokkam danoo dee ba jeex.
Waaw. Mu ngi noonu. Ah.
Way.
Si am na ay mbokk.
Non, non, lii muy jëf jëfini ku ay mbokkam dee ba jeex la. Te xoole nit sax bu say mbokk dee ba jeex war ngaa sukkandiku ci lislaam. Am na wala amul?
Waaw.
Waxal. Mais génn di saaga nit ñi, di saaga ay nday ak di def ay affaire, xam nga lan la? Léeg-léeg bu problème amee ñenn ñi dañuy bañ ku leen fàtte. Il faut léegi ñu dugg ci ñoom, il faut ñu dugg si di ci wax ay wax yoo xam ne nii dañ leen ciy ràññee mbaa ñu nee ni xàmmee. Xoola Rangu moom lu mu war a wax ak ku muy digal amul fii. Bagage yam daan jaay di ràngu bañ tuddee ko Rangu moo gën fuuf lii mu nekk. Man rafetluwuma saaga nday yeeg ni muy ñamax ñam xeek lu ne mu dugg ci lu ne mu wax ko. Nit day xam boppam. Parce que ba mu wëlbatikoo toog kilifa yi toog fii mu ne kilifa yi dañuy ñëw këram di mbaxallu, ci laa pare ci moom. Même bu ñuy mbaxallu moom moo doon togg mbaxal mi moom it.
Ah, bu kilifa yi waree, waaw, bu ñu ñàkkee fayda fekki ko kay.
Ñoo ko doon fekke. Fekki
Non, loolu amul ñaaku fayda de. Amul ñaaku fayda kaam wala dara.
Ah kay.
Est-ce que Rangu après bi mu ñëwaatee lan la wax? Mu ne loolu dara amu ci, lu mu doon créer la.
Du Rangu rek a fi créé fii ñi fii ñiy créé bari na.
Kon dafa bëgg a moom dafa bëgg a xoola, dafa bëgg a ruube Sénégal. Xoola Sénégal, le mot buzz moo ko tas. Le mot buzz.
Sénégalais ñoo ko nangu.
Non, waaw, mais tamit dafa am buzz boo xam ne nangu naa ko. Ndéygee ngay fecc fële moo toj sabar gi, damay nangu. Balla Gaye ngi fële bëreem dafa gaaw, damay nangu. Mais yow nga ne naa créer buzz comme waajooju noonu borom kanam gu mel ni ñoosu gaal, nu mu tudd Tange.
Kan la?
Eh eh, non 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 non, nekkuñu ci kaw Tange, bàyyi tooñ.
Baal Tange nag. Waaw, demal ci Rango.
Waxuñu kaw Tange, bàyyi tooñ, bu fi tudd jàmbur.
Xoola kooku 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 kooku
Déedéet, déedéet, bu fi tudd jàmbur.
Waaw, ñu dem ci Rango.
kooku.
Waaw.
Kaw rang la ñu waxtaan.
Xoola Rangu laa wax de ak Tange.
Waaw. Waaw.
Tange saa bu Sénégal di tas bokkal ci benn pion, mu pion la boo xam ne nii moom mën naa tasam réew.
Moom Tange dafay gëstu di xam li muy wax.
Non, xoola bu gëstoo gëstoom yee yàgg. Tange lu mu fi wax fan yële day génn di wax wax yoo xam ne dafa defe ni loolu bu ko defee moom mooy big big waa big. Loolu du noonu. Xoola dafa am lu ñu war a biral, am lu ñu warta biral. Est-ce que xam nga loolu?
Ok.
Yow daal yow yow daal yow yow daal Jimbori, yow Jimbori, yow mën nga ni yow doo ànd, yow sax yow daal da ngay topp ay nit bañ sës yow.
Xoola wax, xoola wax dafa jooy, mu ne ko looy jooy, mu ne ma da mu ne damaa kan la
Yow mën nga ni daal yow doo wax ci nit lu rafet.
li mu wax laa wax.
Jimbori, mën nga ni doo wax ci nit lu rafet.
Waxuma ci moom lu bon de, li muy wax laa wax.
Jimbori, nit da ngay déglu ma rek, déglu ma, doo xam lépp di wax lépp.
Li muy wax laa wax ngay jël. Ndeye waxuma ak yow.
Bàyyi tooñ.
Taas laa waxal.
Man fi toll ni coow nga bëgg te duma la ko may.
Ma ni Tange, Tange laa waxal.
Man fi toll ni duma la may coow, sama kuddu jàmm la bàyyi.
Léegi da ngay bañ Tange, maa ni Tange.
Bañu ma dara.
Man maa ni Tange ak xoosalam bu maasewul maa ko wax.
Billaay bañu ma. Waa jërëjëf, loolu sama yoon nekk.
Waaw, dugal leen kër yi.
Waaw, mu mel ni luñ fi teg daw.
Nañ dem nga dugg feneen.
Garaawal na gaa dugal kër yi.
Comme ça Tange li mu wax du dëgg. Journaliste yooyu bu leen kenn déglu,
Gaa yi bës leen kër yi ma xool, bës leen kër yi,
Baal Tange.
bu leen kenn déglu, bu ko kenn déglu.
bës leen kër yi ma xool.
Tange moom day tasam réew. Rangu bu ko kenn déglu maa ko wax. Ñu mel noonu jigéen demoo wuti sëy defoo daf dara mu mel ni luñ fa teg daw ak boppam di mel ni kóoni gu dëj. Demul lijjanti ji sëy wala dara nekk fii lu xew mu dugg na ci rabaj.
Baal Rango. Baal Rango ayca mu ngi noonu.
Rangu de la gën a dee moom Rangu.
Ah non.
Papa Kumba ci commentaire yi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Jaay jaay.
Rangu de day génn tontu la léegi rek.
Non, man bu ma tontoo sawaa man dëgg rek laay wax.
Maa ngi toog fii jàkkaarloo ak
Amee.
Dëgg laay wax.
Xaar ma delloo njukkal suñu commentaire kat yi, ñoom ñi nga xam ne ndeysaan bàyyi nañ seen lépp
Dëgg laay wax.
Waaw, gars yi ñu ngi ci instant bi, ñu ngi ci ñaata?
Ndiaye Awa nee na Ndeye Gueye de retour, defal la ay kër yu bari.
Ndeysaan, merci beaucoup Ndiaye Awa.
Aïssa, ah si Aïssa Dia, Amidou, ah Hadi Souare. Donc mënuñu lim ñëpp ñëpp, mais en tout cas yéen ñi commentaire yëpp moment bi toog jàpp seen jël seen connexion, jël seen temps di ñu seetaan ci Top Cas, ñu ngi leen di gërëm ngërëm lu amul àpp, parce que nag bu ñu amoon lu ëpp loolu dañ koy def jëmee ko ci yéen. Donc dañuy dem ci beneen cas.
Bu dara xewee kay. Wax
muy toogoon nañ fi sax waxtaan ci muy lu soxal soxna Ndiaga Mbaye.
Non, boobu dugg nañ ci sànq, nañ ko bàyyi.
Wax nañ ci.
Waaw.
Nañ ko bàyyi noonu, boobu moom laa ubbee.
Voilà, donc
te yaa am naa yaakaar, am naa yaqin ni Yàlla dina ci def xéwal.
Dina ci def tawfeex.
Incha Allah, bu soobee Yàlla.
Yàlla ci
Bu ci Yàlla defee xéwal rek ñuy soog a ñëwaat fii di ci waxaat.
Incha Allah, donc
Amul problème, bu fekkente ne nit jóg na moom ba ni da koy dimbale. Ah, loolu lu rafet la.
Su boobaa mbaa di nga jubóog moom?
Hmm?
Su boobaa di nga jubóog moom ba?
Ah déet, man de gis laa gëm man.
Ah, gëmoo wax yow.
Waxi waxi du defi defi quoi.
Kon mu ngi Nañ dem ci beneen.
Wax dëgg Yàlla. Ah.
Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple, le mythe de sa génération, borom gis-gis bu sori baa ngi nii. Aïssatou Penda Diop dafay seet ci petaaw, seet ci kurus, seet ci Alxuraan, ba ci sax jàkkaarloog yow mbaa ci téléphone, lu la neex mu daal di la ciy seetal. Yow mi amee jafe-jafe ci wàllu mystique, def def nekk ci yow, da nga amee cat, rab sonal la, da nga bëgg a sëyi, da nga bëgg a am ay këyit, papier yu leer nañ ba nga génn sa wërsëg ubbiku, dañu laa tëj, dañu laa yàqal, lépp lu la jaaxal ci sa àdduna, jokkool ak Aïssatou Penda Diop. Ma nga ci Géejawaay Golf, en face cité Alioune Sow, ci croisement Béthio. 77 376 31 52. Aïssatou Penda Diop, nee naa la am na ay bague mystique yu doy waar, am na yeneen i càngat yoo xam ne boo ko xasee ba sangoo jaratul ngay dem fenn. Kooku mooy Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple. Dal leen ak jàmm ci cabine médicale Serigne Abdoul Ahad Mbacke Kéemaan, borom produit yu efficace te baax yaa ngi nii. Ma ni la jigéen ñi bëgg a yokk seen fees, am nañ fa vite fait. Vite fait bi, ma ni la lu baax la te efficace, amul benn effet secondaire. Ma ni la beneen poudre bi nag nga xam ne huile la, produit huile boobule, kaay leen ngeen jël si ko mu yokkal leen seen awra yéen jigéen ñi. Ana góor gu ci bëgg a yëg boppam, am nañu liquide puissance bi nga xam ne dafay éliminer impuissance, dindi ko ba mu set ci yow. Poudre bi nag moo ma dàqalat yi. Ma ne la frotté baa ngi nii nga xam ne dafay yokk awra góor ci ni nga ko gën a bëggee. Suñuy produit nag amul benn effet secondaire, te tamit nag lu ñu gëstu la, jaare ko ci ay laboratoire ba ñu certifié ko, ñu soog koo mën a jëfandikoo. Ma ni la woo leen ñu gaaw yéen ñi soxla ci le produit ci 77 086 27 29, wala nga def 76 635 54 30, wala sax nga fekk ñu Nord Foire ci wetu Brioche Dorée bu Nord Foire yi, sore wuñ foofu. Lépp lu waay bëgg bu accès ba ci Serigne Abdoul Ahad Mbacke Kéemaan daa ko fa fekk.
Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling.